Ayca, mi ngi noonu, Alaaji.
Merci Adjaratou Betty Mboup. On est en train de retrouver le rubrique tant attendu avec notre marabout Cheikh Bara Ndiaye, le grand chroniqueur qui vient d'aller à Paris.
Ah. Déet, saa boo ko fi
Avant qu'il arrive à Paris, ce rubrique, on le fait en français aujourd'hui avec monsieur Cheikh Bara Ndiaye.
La rubrique.
Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis, bonsoir.
I.
Auzubillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi man wala. Fala taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min xurati ahyunin jasaan bi ma kaanu yamaluun. Maa ngi lay nuyu, Alaaji Sanjoogu.
Ah, tubaab la la wax nag.
Di nuyu soxna Biti, di nuyu ñi ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew, di jiital ci nuyu bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalifa général de Mouride. Ñi may nuyu nii kenn déggu ci français, may bàyyi ma nuyu li ba pare rek. Nuyu sëñ Mountakha, xalifa général de Mouride, nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Makhtar Mbacke, di nuyu soxna May bintu Cheikh Sidil Makhtar, di nuyu Serigne Khadim Mbacke mu Cheikh Sidil Makhtar, Serigne Khadim Bodé, di nuyu Serigne Moula Haysa, Serigne Abdou Samad Mbacke, nuyu Serigne Sidi Ahmed mu Serigne Abdoul Aziz Baara ak Serigne Ahmed Mbacke, Serigne Habib Diop, Serigne Khadim Diop mu soxna May, di ndokkeelu njaboot ak Serigne Abdoul Aziz Baara gépp ci bisub Cheikh Abdoul Aziz bii ñu génn ci dimanche ji, di ñaan Yàlla ñu fekke wat ko déwén yu bari.
Amin.
Di nuyu Moulay Hassis Guèye, di nuyu Serigne Makhtar Diouf ak sama najaay, sama sëriñ, Serigne Khadim Lo Gaydel, ak képp ku ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, waaw. Monsieur Sandiogou, vous écoutez.
Sabara, macha Allah. Balaa kii moo tax ñu ne bon nañu ko démarrer, mais Cheikh Bara, man de wax dëgg fa Yàlla, bi ñu annoncé keroog sa yoon wi nga xam ne bi yaa ngi koy waajal tey, Yàlla na la sunu borom teg ci yoonu jàmm, nga yegg ci jàmm ak salaam. Ba nëga ni coow li dafa bari. Man fu ne la ma ay nit woo ne ma saa waxal ak Cheikh Bara Ndiaye daal, vraiment buy dem na moytu parce que mën nañu jël ay bagages dugal ko fii ak def nii. Maanaam daal gars yi daal dafa mel ni seen xel dalut daal que ni ñu def la loo xamante ni bi mën nañ ko def ci biir daal say bagages ak et cetera. Ñii sax nee nañ ma na Cheikh Bara yor sac à main rek, bu mu yor beneen sac di ko dugal ci kiiw avion yeeg et cetera. En tout cas daal coow li bari na ci depuis que nga xamante ni bi affaire bi daal wax dëgg fa Yàlla kii nañ ko def. Noo gisee loolu? Est-ce que yow jot nga tamit defe naa ay kii yu mel noonu? Wala jotoo ko?
Nit ñi xam nga, maa ngi leen ciy sant ak mbëggeel la rek.
Waaw.
Ak xëy na yéene nit ki jàmm. Waaye nag jàpp naa ne ñaar da cee nekk. Mooy loolu moom defe naa ne dalal nañ ci suñ xel bu baax daal. Li tax ñu dalal ko nag mooy réew mi ay kilifaa fi nekk ak nit ñu baax ñoo xamante ne xëy na am na yoo xam ne ci yeneen réew yi nga koy dégg. Waaye suñu réew mi moom, defe naa ne nag wax dëgg Yàlla ñi fi pouvoir ak ñu fi opposé wu, yeggaguñ foofu daal. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla yegg seeguñ foofu nag fu ñuy jëlee bagage yi jàmbur di ci def luñ ci war a def. Defe naa ne dégg ko moo gën a yomb gis ko. Parce que ñu nekk ci aéroport yi ak ñoom Duudu Ka, defe naa ñoo yor loolu, ak ba ci président Macky Sall ak ñëpp nag. Xëy na mën naa am sax, maanaam mën naa am nañ ay ñoo xam ne ñoom ñoo ma gën a dangereux fuuf ci réew mi. Te bu ñuy génn dañuy génn ci jàmm, ñëw ci jàmm. Parce que nag loolu moom wax dëgg Yàlla Sénégal bu caaxaan jeexee nag, benn bopp la. Man nag ñaareel dama dul dem ci njort ak foog. Waaye li ma xam te xam ko daal mooy loolu moom yaakaaruma ne xel xalaat na ko. Bi ci desit nag mooy ay bagage moom, bagage yi jàmbur moom bagage yi jàmbur la tudd. Boo gisee nit jël la ci biir tubéy yi nit sax di ko tuddee bagage, mooy loxo borom doo nga fa war a dem. Waaw, kon nag li ñuy liggéey ñoom ay bagage la, nañ bàyyi bagage yi mu nekk bagage yi jàmbur rek, waaw.
Waaw, jërëjëf Cheikh Bara, li nga wax noonu leer na, loxo borom ba fa war a dem. Macha Allah. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ginnaaw bi nga jógee ci loolu, Cheikh Bara, coow li bari na ci li nga xamante ni bii mooy Alaaji Mbàkke yu fay foofa nga xamante ni fii moom la ñuy wax ca Masaalikul Jinaan. Vidéo yaa ngay naaw ginnaaw bi nga xam ne def na discours ba pare, ku ci ne jóg na ñii dal ci kawam ci discours bi nga xam ne def na ko ci Masaalik, ñii ne discours politique la, waru ko war a def. Nan nga jàngatee li nga xamante ni bi xew na ci semaine bii ñu génn ak Alaaji Mbàkke yu fay ak 1 milliard bi mu joxeek yooyu, mujj gi daal discours bi gars yi di dal ci kawam, noo gisee mbir yooyu?
Waaw, maanaam loolu nag balaa ma cee ñëw sax danga may njëkk may rek ma ndokkeel waa Tiwaawoon.
Ak ku mel ne sëñ Babacar Sy Mansour. Di leen mastawu ci xew-xew yooyu fa xewoon.
Waaw waaw.
Dëkk bu sell boobu di Tiwaawan. Di ndokkeel itam suñu wayjur, suñu sëriñ Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass.
Waaw, macha Allah, waaw.
Di xalifa Alaaji Ibrahima Niass. Yàlla may ko loo xamante ne ndamul diine la, ndamul lislaam la. Ndax suñu président yi ak suñu société civile yeeg suñu nu mu tuddati yi fi nekk, dinañ di jël avion bi di naaw di dem ak a dikk fu ne ñu ne ña ngi fay dem wëri jàmm.
Waaw.
Waaye ñoom nag c'est rare la ñuy wëri jàmm andi ko.
Waaw, Macky sax ngay demaat ngir wëri jàmm.
Waaw, Macky nga jëm ca Poutine, waaye Yàlla na andi jàmm, waaye ñoom wër jàmm andi ko moom dafa jafe ci ñoom lool. Bu dee nag suñu kilifa diine yii nag, amaana ku mel ne Cheikh Mahi Ibrahima Niass lii mu def nga xam ne maanaam lu néew sax lay jóg di wëri lu mel noonu, waaye nag du ko wërit te Yàlla di ko gàntal, ndax dañoo jubóog seen borom. Te nit nag bu jubóog Yàlla, lépp lu dul Yàlla rek, maanaam ku ragal Yàlla lu dul Yàlla ragal la, ku weg Yàlla lu dul Yàlla weg la, ku bëgg Yàlla lu dul Yàlla bëgg la. Noonu la demee. Boo defaree sa xol, defar sa digganteeg sa borom, maanaam lépp loo dagaan ci sa digganteeg Yàlla bu jafee, parce que lii Cheikh Mahi rek la tey.
Waaw.
Union européenne mënu ci dara, Union africaine mënu ci dara, ONU mënu ci dara.
Dëgg la.
Armée ak i fetal ak xeex mënu ci dara, ndax ñoom ñooñu ñu doon àtte fetalante nañ ay ati at mënuñ ci tus.
Waaw.
Doole mënu ko, dara mënu ko. Maanaam nag biñ noppee nag dañoo delluwaat ca Yàlla. Maanaam mooy delluwaat ci nitu Yàlla yi ñu régler seen mbir. Loolu nag liñ ciy jànge ñun société Sénégal itam mooy ñu gën a wekk kilifa yi te gën leen a fonk. Xam ne bu ñu demee ba àgg ci kenn ci suñ biir di wolof, di nit ku ñuul, di sénégalais, naan dama ne ñu ne ah, maanaam Yàlla mën koo cërale ba mu jóge fii dem ba Soudan, nga xam ne bokkuñu ak moom aw lang, bokkuñu ak moom sax ab kii, waaye l'islam rek mën a tax ak Alaaji Ibrahima Niass mañ jàppante loon kóllëre, mën a tax ñu mën a teg seeni ngànnaay ci suuf ngir ne Baye Niass ñëwut waaye doomam a ñëw.
Waaw.
Kon nag ñun ñii nga xam ne Baye Niass ci suñ biir la bokk, Sëñ Touba ci suñ biir la bokk, Alaaji Malick bokk ci suñ biir, buñ leen gisut it seen njaboot gi dañ leen di jàpp ni ñu jàppe woon ñoom Sëñ Touba, te xam ne buñ leen soxla wut it àdduna soxla lañ leen.
Dëgg la.
Su ko defee di ndokkeel Alaaji Mbàkke yu fay moomu nga tudd ci nganuk Sëñ Muntaxa gi. Xam naa nag mbiram tamit am na ay jàngat loo xamante ne ci côté diine lay am, waaye dana ci am loo xam ne laal na politique, ndax njiitu politique katu réew mi dafaa ñëwoon ca Masaalikul Jinaan, looloo tax kon mu laal politique.
Waaw. Waaw.
Liñ ci jàngat nag en tant que diine, di sant Alaaji Mbàkke yu fay parce que taxawaay bi rafet na, jëf ji rëy na, tey soññ na murid yi, jiital leen, jiitu leen ba indi sëñ Muntaxa taxawu ko ba sëñ bi dellu ci jàmm.
Waaw. Waaw. Waaw.
Kenn mënu ko ci loolu moom, ñëpp ñu ngi koy sant di ko ci gërëm. Loolu moom amu ci lenn lu ci nit di joxañ ak a këfin. Leneen luñ ciy joxañ rek, maanaam aspect politique la, mu tàmbalee ci jàngat ko ci politique te yem ci loolu.
Waaw.
Waaye bu ci loolu weesoo moom day suñ kilifa, ndax bu jiitee njabootu sëñ Tubaa gi fii ci Ndakaaru, dañuy bokk ci biir, ndax ñun Ndakaaru lañ féete te njabootu sëñ Tubaa lañ bëgg a doon.
Waaw.
Kon Mbàkke yu day nekk sunu sëriñ di sunu kilifa. Bu dee nag lu ñuy jàngat ci dikkuk Macky Sall gi, balaa boobu ñuy njëkk, damay njëkk ne moom maanaam jëmmi Masaalikul Jinaan, tertu fa sëriñ bi, xëy tertu fa président, defe naa ne lu xat la.
Waaw. Lu xat la.
Waaw, maanaam tertu fa sëriñ bi ba noppi bëgg faa tertu président rek, maanaam moo njëkk a xat.
Waaw.
Bi ci des it mooy benn micro ñu sant ci sëñ bi ba noppi bëgg caa santaat président, maanaam day xaw a xat.
Day xat.
Waaw.
Waaw.
Loolu moom laay njëkk a wax. Maanaam visite bi daal daa war a nekk visitub sëñ Muntaxa, ñu tàmbalee ca moom yem ca moom. Defe naa ne kon bu boobaa polémique yu bari du am.
Dëgg la.
Waaye le fait que ñu bëgg ne sëñ bi day ñëw, bu noppee ñu noppi naan diw day ñëw, ah wala jëfe jërëjëfe sëñ bi noppi naan jërëjëfee diw, loolu day indi ay jafe-jafe, ndax jëf yi nuroowuñ, kon pay yi mënuñoo bokk.
Jeexi Waaw.
Bu loolu jàllee, dañuy njëkk a ñëw ci jëmmi masa sëriñ Mbàkke yi boppam, maanaam fonction bi mu yor. Mooy représentant sëñ Touba.
Sëñ Mbàkke Fay. Waaw.
Moo tax mu mën a dalal Macky Sall, mën a dalal sëñ Muntaxa.
Waaw.
Waaye représentant sëñ Touba googu mu yor, maanaam moo représenté sëñ Touba ci Dakar.
Waaw.
Waaye ci lan?
Ci lan?
Waaw. Loolu mooy baat bu njëkk bi ñu ko war a bi ñu njëkk a war a posé.
Ci lan?
Maanaam ci lan? Waaw.
Waaw.
Loolu question la.
Baat la Question
Kenn ku ne mën na ko firi sa bopp. Moo fi représenté sëñ Touba, waaye ci lan?
Ci lan?
Bi ci des mooy représentant gi mu fi représenté sëñ Touba.
Waaw.
Maanaam ñaar la ko seqal, ñaar la ci sañ.
Ñaar la ko séqal.
Ñaar la ci sañ.
Ñaar la ci sañ.
Ñaar yim ko seqal mooy jële ci sëriñ bi, indi ci donga yi.
Waaw. Waaw.
Jële ci donga yi, yóbbu ci sëñ bi.
Waaw. Waaw.
Defe naa ne ñaar yooyu rek la ci sañ.
Waaw. Ñaar yooyu, waaw, loolu
Léegi nag kàddu gii mu doon wax ak Macky Sall, maanaam ci sëñ bi la jóge wala ci donga yi?
Waaw. Waaw.
Bu jógewut ci sëñ bi, jógewut ci donga yi, kon war nañoo laaj fu mu jóge.
Ah, kaddu Kaddu yi, waaw, wax nga dëgg.
Waaw. Maanaam
C'est vrai, répété waat nga ne kaddu yi nga xamante ni bi moom la yëkkati.
Nga ne ci sëñ bi la war a jóg wala ci dongo yi léegi fa ñëwaatal répété waat ko.
Ma laaj naa, damay laaj rek ba xam ci kàddu yooyu mu doon wax Macky Sall ci sëñ bi la jóge, maanaam ñaar la yor, maanaam li mu yor ñaar la ko séqal, ñaar la ci sañ, mooy jële ci sëñ bi yóbbu ci donga yi, jële ci donga yi indi ci sëñ bi.
Waaw, test waaw, kàddu yi Mbàkke yu fay na déglu ak Mamor Mbaye. Waaw. Waaw. Indi ci sëñ bi, waaw.
Léegi nag lii mu doon wax ci sëñ bi la jóge wala ci donga yi? Su dee jógewut ci sëñ bi, jógewut ci donga yi, fu mu jógee?
Waaw, looloo jël.
Loolu moom ab laaj la.
Dongo yi moom ñu ngi dal ci kawam, kon moom jógewut ci ñoom.
Bi ci desit mooy àdduna moom bu lépp politique daa am lu politiqueut, am ko wërta politique. Ndax par poste maanaam Mbàkke yu li mu yor kenn mësta politique ba jot ci, te moom politiqueut ba jot ci.
Da waaw. Waaw, dëgg la.
Kon war nañoo bokk xam ne li mu yor moom lu politiqueut la. Loolu benn affaire la ci.
Waaw.
Bi ci desit mooy maanaam Alaaji Mbàkke yu dafa Yàlla daf koo may benn affaire, mooy Yàlla da koo may lu mu jëfee, may ko ndigal lu mu ko jëfee, may ko xolub nangu ko.
Waaw. Muy lan?
Ndax am na ñu am luñ jëfe te jëfuñu, am loo am ñoo xam ne am nañ luñ jëfe bëgg a jëf waaye kenn mayu leen ndigal, am ñu am ndigal li waaye Yàlla mayu leen xol bi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Moom nag am na ko, man na ko, defloo nañ ko ko mu def ko.
May leen xol. Waaw.
Kon liñ mën a wóor mooy ngërëmul Sëñ Tuubaa am na ko. Te nag nit nag bu fekkee dafa am lim bëgg day moytu ko amut lim bëgg.
Waaw.
Macky yu ndigalul Sëñ Tuubaa dong la bëgg te am na ko.
Waaw.
Macky nag ngërëmul bakkanam lay wër te du ko am. Kon ñaar ñii buñ dajee kenn ki day moytu kenn ki, mooy borom caq bi day moytu baat borom baatum neen bi.
Waaw, na kenn ki mooy baatu neen bi, waaw.
Macky Sall ngërëmul bakkanam lay wër te du ko am.
Ngërëm bakk.
Macky yu ngërëmul Sëñ Tuubaa lay wër te am na ko. Bi ci des it tama gis ko ci mel ne luñ mat a jàngat la mooy Macky yu fay suñ borom da ko fee teg fii ci Masaalik.
Muy waaw.
Yàlla dogal muy kilifa gi nga xam ne kuy jëfub dërëm ci loxoom lay tege, kuy jëf milliard ci loxoom lay tege.
Waaw.
Dëgg la, Macky Sall jëf na fa lu rëy ci loxoom ba mu gis ko, moom mu yéem ko ba yéene ko pay gu rëy ba ko koy waxal.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaye jàpp naa ne Alaaji Mbàkke yu nag maanaam jëf ji moom ci loxoom lay jaar, waaye pay gi nag ci Sëñ Tubaa lay bawoo.
Waaw. Waaw, waaw.
Sëñ Tubaa moom kuy jëf mën naa jëf ci loxol Mbàkke yi, waaye nag fay ga yaa ngi koy xaar ci Sëñ Tubaa, xaaroo ko ci Mbàkke yi.
Mbàkk yu déedéet.
Ko tey nag jëf ju jàpp jëf joo xam ne daa jëm ci Sëñ Tubaa, jaar ci représentant Sëñ Tubaa jëm ci Sëñ Tubaa, nga xam ne ci Sëñ Tubaa la jóge jëm ci Sëñ Tubaa.
Waaw.
Jëf jooju moom jàpp naa ne bu fekkee noonu ñu ko waxee noonu la demee, Sëñ Tubaa wax mu koy def, yaakaar naa jërut takki rajo.
Waaw. Déedéet.
Loolu moom yaakaar naa ko. Bi ci desit mooy maanaam Alaaji Mbàkke yu dafa yoraat loo xam ne da ko war a xam, mooy nit ñi dañoo bëgg Sëñ Tuubaa ba yemal ba paase bëgg.
Muy laat. Waaw.
Mbooleem kuy sénégalais rek am nga cofeel, Sëñ Tuubaa am na cofeel ci yow.
Dëgg la.
Waaye nag kuy mbooleem ku di tam biñ bëggee Sëñ Tuubaa, Mbàkke yu moom day aw daggit ci moom, ndax buñ nee Ndakaaru li muy rëy rëy yaa ko fi nekkal, kon aw daggit nga ci Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Kon li gën a li nit ñi gën a bëgg ci Sénégal mi ngi ci yow. Nit nag li mu mënta réussir mooy liñ gën a bëgg nga jël liñ gën a bañ boolewaat ko ci muy benn nekk ci jënn jëmm, loolu mënta nekk.
Waaw.
Te nag niñ bëggee Sëñ Touba, sénégalais yi dañoo bëgg Sëñ Touba ba gëm ba yemewuñ ko dara, waaye nag dañoo bañ troisième mandat ba yemalewuñ ko ak dara.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Moo tax boo yoree liñ gën a bëgg da ngay moytu liñ gën a bañ.
Waaw.
Ndax Sëñ Touba mii mu fi nekkal ba mu ne wallahu yansuru, maanaam ba mu ne saa nafxin man borom njariñ laa, waaye aw may lor bi laa dara rin la wax.
Waaw.
Su ne woon sama njariñ ak sama lor a tolloo net du gis kenn. Nit da ngay jël genn wet nga nekk ca.
Waaw.
Da nag lim li troisième mandat bañuñu ko ndax ki fi ne dañ koy bañ ndax jàmmi réew mi.
Waaw.
Te jàmmi réew mi nag jàpp naa ne ku koy wut baa nga koy dox, Alaaji Mbàkke yoo la ci war a jiitu.
Dëgg la.
Defe naa ne yooyu laa ko bëggoon a wax. Bi ci desit mooy saa borom def na ko kilifa ba noppi.
Moom Mbàkke yu.
Waaw, saa borom def na ko kilifa ba noppi, mooy te kilifa moom Yàlla daa am xekk ma jum ci wane, mooy ñaari nopp ak gimiñ.
Waaw. Ñaari nopp ko gémmiñ.
Aku gimiñ.
Waaw.
Gimiñ mooy kilifa gi, ñaari nopp yi mooy njaboot gi. Bii day féete nii, bii féete nii.
Mooy njaboot. Waaw.
Amul genn kilifa goo xam ne sa ñaari njaboot, amoo ñaari njaboot yu ñii gise nii, ñii gise nii.
Waaw, waaw, dëgg la.
Moo tax Sénégal dañuy tagg kilifa daat ne diw borom benn nopp la, sëñ diw benn nopp la. Kilifa du yor benn nopp.
Waaw, waaw, dëgg la.
Kilifa benn nopp bii da nga koy bàyyee ki wax ba noppi, benn nopp bi nga bàyyee ko ki waxagut. Léegi nag boo dee kilifa gu mel ne Alaaji Mbàkke yi nga xam ne aw yoon la jiite ci gox bii, nopp bii na ko jàppe mooy ab pouvoir ko moom, mooy ñi nga xam ne ñoom ci njabootam lañ bokk te féete ci pouvoir.
Dégg naa dëgg. Waaw. Waaw. Waaw.
Nopp bii ab opposant ko moom, mooy ñu bokk ci njabootam te opposé wu.
Dëgg la.
Kilifa nag mooy gimiñ gi. Gimiñ nag saa yoo ko séenee mu weng wuti nopp bii, ñaawa ngay bëgg a ñëw.
Waaw. Waaw, waaw.
Saa yu wengee wuti nopp bii, ñaawa ngi bëgg a ñëw.
Waaw.
Kilifa li ko jig mooy day def ne gimiñ danaan nii ne not.
Gémmiñ gaa weng kon.
Loolu mooy kilifa.
Waaw, waaw, waaw.
Su ko defee affaire wu margo boobu ñu fay waxit, amoon naa ci ay xalaat ndax bi fa Macky Sall xalaat, ndax damaa xam ne Masaalikul Jinaan jumaa la joo xam ne murit yee ko moom, waaye espace ba des na loo xam ne man gëm naa ne war nañ, maanaam am nañ fa jumaa joo xam ne mën nañ fay jullitu.
Margo. Margo bi loo ci xalaat? Waaw, Macky ko xalaat.
Waaye gëm naa ne mën nañ faa amaat espace boo xam ne buñ jullitoo ci jumaa ji ba noppi génn ñëw ci espace boobu moritu fa. Loola nag dara gënu faa jekk ab salle de conférence.
Salle de conférence.
Boo xam ne suñ ko fa defee. Salle de conférence bi dinañ fa mën di dundal ay bis. Ndax murid yi ku ne xam ne bari nañ ci Dakaaru, bari nañ ay bis, waaye néew nañ espace buñ mën a defee dara. Te nag développement mi ngi ñëw. Te développement lu mu gën a ñëw baas ci mbedd ak takki rajo di def tapage nocturne day dem ba jeex. Loolu ñàkk a développé rek moo ko fi bàyyi. Bu ñu développé baas ci mbedd day jeex te suñ pas-pas yi des fi, ñu war ko bëgg a dundal pas-pas yi te duñ am fu ñu ko defee. Loolu il faut ñu man dama doon xalaat espace boobu ñu jël ko def ko ab salle de conférence boo xam ne tey jii bu xoolee moom Alaaji Mbàkke yu njabootuk sëñ Moustapha Imam gii nga xam ne Grand Dakar lañ dëkk, te sëñ Modou Fall bay jiite leen, bis bu mag bi gën a mag Grand Dakar, maanaam amatul espace bu ñu ko defee. Ku mel ne Abdourahmane Fall Tilala, bisub bi mu daan def dafa dem ba fu ñu ko defee toxal ko, ndax maanaam amatul espace bu ñu ko defee, te loolu day gën di dem rek. Su ma sañoon nag dañ koy def ab salle de conférence boo xam ne Xaadim Kebe bu ñëwee tijji dugg jàng, Abdoulaye Diouf bu ñëwee tijji jàng ba noppee fay. Ku am sa cant dem tijji ko, bu ñu noppee loolu dina créer employé ca ña fa nekk, te dina indi recette boo xam ne dina mën a duggaat ci jumaa ji. Loolu jàpp naa ne moo gën fopp ab margo, parce que margo bi li ciy problème mooy murid daa am pas-pas bu ñu amee. Mooy boo defaroon margo bi ba mu noppi, ñu tëral fa mu néew, ñu ne murid la, dañ ne nañ dem defar ko, ñu ne dañuy xaar ndox ma ñu roote ji Touba indi ko sange ko ko. Xam nga man defar margo mën naa nekk, waaye jël ndoxum Touba indi ko dadul yomb. Te murid yet wax dëgg Yàlla noonu affaire u dee dañ ko seexut ak Dakar, ñun dañ fee ñëw pour dund. Boo amee luñ fiy dunde nañu ko jox. Affaire u dee moom mu bàyyi ko ak Touba ak waa Touba, ndax ñun ay sang ak suul ak ba affaire margo yooyu moom na ko jël moom nag. Xam naa ne xalaatu margot war naa mën a ne nag.
Mën naa ne.
Ci moom.
Lu tax?
Ci ku mel ne moom. Li ko def mooy kilifa bu dee dañ laa dénkub dëkk, ñi xiif lekkuñu, ñamar naanuñu, ñi feebar duñ faju, njëg yépp seer ba kenn mënatu koo jënd. Boo amee doom ba ngénte la, da ngay siif baa nga këf doog koo ngénte.
Waaw waaw waaw.
Wala boo amee loo ko ngénte, dem hôpital di jëli doom ja pour ngénte, ñu ne la dee na ca hôpital ba. Bu dee réew mu mel nii, ku ko yor, kilifa gu ko jiite, war ngaa xalaat margo yu yaatu ndax nit ñi dee leen dese. Moom war naa mën a waxi margo, waaye nag nañ ci nañ baal defal ñu ko beneen espace, waaye moom foofu nanu ko bàyyil noonu. Waaw.
Jërëjëf.
Loolu daal laa ci doon soññee, laa ci doon wax rek. Li ci lépp nag ay xalaat la yoo xam ne ak i question yoo xam ne du offensé du dara, maanaam day lu xew ci penc mi, ñu war koo jàngate ci penc mi nag, jàngate ko fi.
Dëgg la.
Waaw. En dehors loolu lépp nag, Alaaji Mbàkke yi moom suñu kilifa la te nangul nañ ko loolu.
Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah. Kon li nga xam ne moom nga wax Mbàkke yu fay moom na ngir mu daal di ci bàyyi xel. Xam naa ni Mame Mor Mbaye buy pare di def vidéo. Cheikh Bara, ñu ñëw ci beneen point boo xamante ni moom la ñuy wax li xew ci penc mi nga xamante ni bi jaaxal na nit ñi, muy ministre de l'intérieur mi xëy rek daal dee def loo xamante ni bi ñu déggee ñiy wax wàllu droit ak ñiy wax wàllu kii, nee nañ lii daal mësuñu ko gis ci réew, mësuñu ko gis ci àddina. Yow noo jàngatee ministre de l'intérieur ak dogal bi nga xamante ni bi daal xëy na rek ne ko bëcc ci penc bi, noo jàngatee lool?
Waaw, dogal bi weesuwut. Antoine dañ ko ne arbital, moom mu bàyyi fa arbitre ba di entraîneur.
An dañ ne ko muy entraîneur.
Arbitre Mu dem di entraîneur yi. Entraîneur mooy ñëw ci équipe, liste équipe bu jàmbur. Nga ne ñii ñooy titulaire yi, nga ne waaw, mu ne def léegi génne naa leen, teg naa ban waa ban bi, teg naa leen titulaire daal dem.
Aliou Cissé la.
Waaw, mooy Aliou Cissé. Moom arbitre lañ ko def, mu dem di entraîneur. Dem ci liste Benno Bokk Yaakaar, daa ne ana ñiy départ, ne ko ñi ngi nii, mu ne yéen départu leen, wala yéenay départ waaye kii du la remplacer, kii du la remplacer. Loolu coaching la.
Coach la, waaw.
Moom nag arbitre ak entraîneur lay jaawale. Bi ci desit mooy loo am bii mu def, xam naa ne lu jamono gën a dem, moom dana gën a saf xorom, ndax moom nitu yoon la koo xam ne aw nag woo xam ne bopp ba daa dagan, genn ba araam, moom kenn mësu koo gis.
Waaw waaw
Te Antoine moom loolu la ñu bëgg a wax. Mooy bopp bi moom maanaam nag wi nag genn bee araam waaye bopp bi dagan na, wala boog na yàpp wi dagan waaye na ñeex mi xaraam, loolu amul.
Waaw.
Waaw.
Ci wenn nag wi.
Ci wenn nag wi, maanaam boolub ndawal ñu ne ñeex mi xaraam na waaye yàpp wa dagan na, loolu mënta ne. Bu Antoine maanaam li mu bëgg a wax dafa mënta nekk.
Doy na waar.
Ma ñëw jox la aw 10 000 francs ne la am. Genn wet gii nag moom foo béyee la, waaye gii baax na. Waaye nag mën nañoo fexe ba xaajoo ko jariñoo ko, loolu amut.
Amut moom.
Antoine li mu wax amut ci droit, amut ci xam-xam, amut ci xel mu rafet, amut logique bu mu ko wéer. Boo demee ci Code électoral bii nga xam ne moo ñu tënk ba tax ñu mën a dem ay élection, nga xam ne ci lañ définir lii parité, lii parrainage, lii caution bi, dem non caution bi ngay joxe caisse de dépôt et de consignation ak député yi ñaata lañ ak yan critère la ñuy am.
Waaw. Waaw, constitution, caution, caution, oui, prononcé waaw.
Loolu boo demee L149, L173, L174, L175, da ngay fekk lii lépp dañ ko ciy définir. Amul lii Antoine wax foo ko ciy fekk.
Kii bu jógee Paris dootul def neexal émission.
Yaa ngi may dégg?
Allez-y.
Boo demee loolu doo ko ci fekk. Léegi nag ñu ñëw ci lii mu teg daane irrecevable la bëgg a def.
Waaw. Waaw.
Maanaam dafay def irrecevabilité ci kii nu mu tuddati ci liste yi.
Waaw.
Loolu L178 moo ko définir. Soo demee ci L178 da lay delloowaat ne la maa ngi lay delloo ca L149 parce que wàccoo woog moom, wala maa ngi lay delloo ci L173 wala 174 wala 175 parce que lii ak lii nga wàccoowut.
Day waar. Paris la dëkk.
Doo fekk loolu code électoral la 2021 bii.
Waaw, ok, xam naa TV5 nga dara dem.
Biñ defee dialogue politique ba noppi lañ ko tëgg liggéey ko.
Allez-y. Waaw.
Loolu ñun xam nañ ko bu yàgg.
Waaw, c'est vrai.
Xam nga Sénégal lan mooy problème bi?
Waaw, allez.
Gis nga Moustapha Diop mii ci Walfadjri,
Waaw.
police bii ci buntu Walfadjri gënu koo xam lu yoon di tere ak lu yoon di digle.
Waaw.
Dañoo may police bi nag bu gisee lu dul yoon mu faj ko. Sañ-sañu faj lu dul yoon la Moustapha amut, waaye lu dul yoon ñëpp ko xam.
Waaw. Waaw. Waaw.
Antoine foofu mu toog du daa gën a xam nit ñi, xam am xam-xam moo ko fa teg de.
Waaw.
Dañ koo may sañ-sañ buñ mayut nit ñi.
Waaw.
Waaye fi muy liire fi la ñëpp liire, ndax code bi moom ci ñun ñii lañ liir bind ko. Ñun sénégalais yi ci ñun lañ liir bind ko, kon ñun war nañ koo mën a liir xam ko.
Waaw.
Nan bàyyi loolu, gars yi dañ koy compliquer.
Ayo, waaw.
Yooyu du daara daanaka la ca ëpp solo. Fii ma toog boo ma ko doon laaj ma di la ko teqantalal benn par benn, maag seexu naa ma di toog daanaka mokkal lañ ko koy def.
Jërëjëf.
Voilà, loolu du dara, ay mbind dong la yoo xam ne
Allez-y. Waaw, Cheikh Bara, allez-y le président.
gars yi dañuy takk seen weer yi di la ko compliquer, dara compliqué wu ci. Ci askan wi lañ liir bind code bi. Kon askan wi ku ciy liir code bi da ngay xam li ñuy wax.
Leer na.
Noonu dong la demee.
Waaw.
Léegi nag doo ci fekk laa wax foo xam ne da lay définiral ne la maanaam titulaire bi ak professionnel bi.
Waaw.
Gis nga L149 bi dafa lay wax ne soo demoon ci benn gox fu mel ne tey ay Ranérou nga xam ne benn député la am, mu ne même parité bi da nga koy respecté ba su fekkee député bu góor nga teg, suppléant am day nekk jigéen.
Waaw. Waaw.
Su fekkee député bu jigéen nga choisir, suppléant bi day nekk góor.
Jigéen lay ne.
Mais mënoo jël ñaari sexe yu nuroo nga jël ko def ko benn benn, nga def ko titulaire ak suppléant.
Waaw.
Loolu lan la lay wax? Mooy titulaire mooy suppléant, suppléant mooy titulaire. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Loolu noonu la demee. Antoine amul lenn lu mën a teg ci loxoy nit ñi. Te barki Demba Ndiaye liste titulaire bi benn Yewwi Dakar bi moo am problème, mooy liste ba bi Barth jiite.
Waaw. Waaw.
Titulaire yi am problème, moom mu boole titulaire yi ak suppléant yëpp dàq. Tey mu bëgg ne léegi suppléant yi baax nañ waaye titulaire bi baaxut. Loolu fan la ma sa am? Na wax ne rek Yewwi baaxlewut, Bennoo baaxlewut, dem leen seen yoon.
Waaw, kenn mus ko.
Wala mu bind ne Yewwi baaxle na, kii baaxlewut, kii baaxle na. Wala mu bàyyi leen ñu dem conseil constitutionnel.
Waaw.
Mais moo gën ñi arbitre loo ko mu bàyyi fa arbitre ba dem di entraîneur.
Waaw, dëgg la. Macha Allah, Cheikh Bara, dañuy ñëw rapidement daa dee dem sax ci ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax président Macky Sall. Moom it listam yi génn na, waaye dafa mel ni am na ñoo xamante ni bi ñu ngi commencé ñaxtu, rawatina waa parti socialiste sax dégg naa sax ña ngay fippu ndaw ya, nee nañ Aminata Mbengue Ndiaye ak et cetera.
Waaw. Waaw.
Liste yi bi mu génnee dafa mel ni coow tamit juddu na foofu.
Dama laa waxoon fii ne la Aminata Mbengue Ndiaye mii ak Moustapha Niass ak Idrissa Seck, Macky Sall taxawal na leen di leen takkali médaille.
Waaw. Waaw. Waaw.
Seen médaille yooyu moo ndomboy xonq yooyu ñu takkal xarum tabaskee yam. Takkaluñ ko waaji ngir mu mucc, waaye dañ koy takk ngir tabaskee ko.
Waaw, tabaski na leen.
Seen médaille ya nag moo nekkaat nii. Ba leen Macky Sall yi defaral médaille booba ma ngi bind liste bi.
Macky Sall. Waaw. Ndeysaan.
Xam na ne da leen di trahir, mu di leen décorer, di leen ko meebe.
Oh là là.
Waxoon naa leen ko fii, looloo am nii.
Waaw. Waaw.
Boo demee Thiès ga nga xam ne mooy chefu Idrissa Seck, Augustin Tine la fa Macky Sall teg, waaye tegu fa Idrissa Seck.
Ndeysaan. Ay Idrissa. Oh.
Amul benn localité man buñ xam boo xamante ne bu am dayo la, boo xam ne PS wala PF wala AFP wala réew mi ñaga ca, doo ko fekk.
AFP ndeysaan. Parti yu yàgg ya. Oh là là. Oh.
Léegi nag liste bi am naa ciy njàngat, parce que ni ma ko gisee dafa mel ne Macky Sall xaw naa am tuuti doute ci ne mën nañ koo gañe ci élection yi.
Waaw. Aywa. Ah, dut lu tax nga wax lool?
Waaw, ci ni mu tëggee liste yi. Boo xoolee fu mel ne Dakar, ñàkk a mën a wóolu ne dina ko gañe moo tax ñim bëgg a sarxe la fa teg, daal di jël ñi nga xam ne yaakaar na ci ñoom ëllëgu politique mu sànni leen ci national bi.
Waaw. Ñi bëgg a sarxe.
Maanaam fu doo fekk mukk ku Macky Sall bëgg, koo xam ne bëgg naa des ak yow ngeen di politique, mu jël la dugal la ci liste benn département.
Waaw.
Daanaka ñoom ñëpp da leen a rokkas ci national bi. Ñi nga xam ne nag jekku na pour sarxe leen, Mu sànni leen fa. Boo xoolee fu mel ne Linguère, nga xam ne wóor na ko ne Aly Ngouille mën na koo gañe, da ko faa teg. Boo xoolee fu mel ne fa Abdoulaye Daouda Diallo, da koo teg tête de liste. Mansour Faye, jàpp na ne Ndar mën na koo gañe, mu teg ko fa. Mais gis nga ñoom Abdoulaye Diouf Sarr ak Abdou Mbow ak ñoom Diop Seck, ñoom nu mu tuddati?
Mooy bojo bojo yi.
Ñoom kii, nu mu tuddati, gaa yëpp rek, ay Malick Diop ak ay ñoom Amadou Ba ak maanaam ñëpp da leen a jël sol leen ci liste nationale bi, rien que pour bëgg buñ pertee département yi tamit, ñooñu mën a rëcc nekk ci pour parte mën a des.
Ah, Malick Diop. Ndeysaan, bojo bojo ñoom Amadou Ba. mën a rëcc ñoom.
Soo xoolee noonu la tëggee affaire bi. Bi ci des mooy national am, maanaam national bi. Boo ko xoolee tamit, ñi ci dul nekk député dafa bari. Boo xoolee goney COSER yi nga xam ne dafa yaakaar ci ñoom tamit, diggante 20 ba ay 30. Foofu ñi nekk député ña nga fa. Parce que 10 premières yi ba 15 premières yi ñim teg, nga xam ne daa bëgg ñu gañe rek, ñoo ci ëpp ñi nga xam ne buñ gañee dañuy nekk député. Yow xam nga ne Mimi Touré mi ngi espérer premier ministre, wala boog mu jiite Assemblée nationale, mais bu dee député ak député rek du ko nekk. Xam nga ne Amadou Ba toogul foofu di nekk député. Xam nga ne Ablaye Balde toogul foofu di nekk député.
Déedéet.
Xam nga ne Diouf Sarr nekkul foofu ay député. Abdou Mbow def na ñaari mandat, xam nga ne soxlaatu ko, xelam a ngi ci ministre. Maanaam ñooñu la jël teg leen pour bëgg bu ñu génnee, gone APR yi ci des nga xam ne ñoo nekkoon ci ay 20 20 nangam, mu ñëw jege si nekk député. Maanaam technique boobu la def. Am na ci loo xam ne tamit seetlu naa ko te xaw na maa naqari. Mooy gis naa ci dégg, gis naa ca ku ñuy wax Koura Ndiaye, ñu ne Koura Macky la.
Koura.
Koura Macky. Mel mii nga xam ne moo nekk ci internet bi.
Mooy kan?
Koura Macky nag ab sénégalais la, war nañ ko mën a investir. Waaye nag Macky Sall dafa taxaw fii bis bu nekk mën nañu internet bi saaga yi ngeen fii saaga baaxut. Ñi koy def baaxunu. Koura Macky nag, ku saaga taxut nga xam ko, saagaa tax nga xàmmee ko moom. Waaw, ku saaga taxut nga xam ko rek, saagaa tax nga xàmmee ko. Su ko mënee jël nag investir ko ci listam, ngir Yàlla nag bu mu taxawati naan ñu saaga baaxut. Ndax bu saaga baaxutoon du jël kuy saaga di ko def ci listam.
Dëgg la.
Dégg nga, moo nekk numéro 29.
Numéro.
Numéro 29 ci liste nationale APR bii. Waaw, be bokk Benno Bokk Yaakaar. Koura Macky mii moo fa nekk.
Ndeysaan.
Loolu nag kon dafa wuute ak lim ñu doon woo nañ bàyyi saaga yi ci internet bi ndax du lu baax. Ka ca dàq ci ñun ci saaga jël na ko def ci listam.
Dëgg la.
Kon nag ñi ci des nag, bu leen bëggee wax saaga baaxut, loolu mun amuñu nopp yuñ ko mën a dégloo. Bi ci des mooy dem na RFI, dem na kii Jeune Afrique.
Jeune Afrique.
Mu ne moom opposition forte la yor.
Opposition forte.
Opposition forte nag, bu fekkee Macky Sall daf koo yore, tam waxoon na ñoom opposition bi nekk seen ordinateur kacc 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 dong lañ fi nekkee. Tey nag jóge nañ ci kacc kacc, nekk nañ opposition forte. Loolu ba léegi mooy mi ngi nangu calculer ne kii may bëgg a daan wala kii may bëgg a bëreel kat, bu ma daanee, bu leen jàpp ne yambarama daan. Waaw, maanaam mi ngi xool fi muy daanu daa mel ne.
Waaw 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 waaw.
Parce que nan la naar ba defoon, naar bi daa ñëw ci làmb ji, ne lu xew, ñu ne ko làmb, mu ne ku daan looy am, ñu ne million. Ku daanu, ñu ne 100 000 rek, mu futti ko. Mu futti ko defaru ba jekk rek, ñu indi benn waay muy taxaw, mu xool waa ji, waa ji ëpp ko, sut ko, ëpp ko doole. Ñu ne ko kii ngay bëreel. Mu xool ko ba mu yàgg, mu ne ngeen ne ki daanu lu muy am, ñu ne ko 100 000, mu ne tee nga ne yokkal kii daanu. Waaye dama leen koy wax, Macky Sall liste maanaam bi mu dalee.
War nañoo yokkal ki daanu, naar ba daanu na, naar ba waratu la bëre parce que yokkal leen ki daanu, kooku dara def benn jom.
Waaw, gis nga nag liste Macky Sall bii. Su fekkente ne liste bi moom baax na, ndax ñi mu ci def it ñëpp nag vraiment baax na daal. Waaye bu ma paree ci législatif yi, dinaa doog a wax ci sama troisième mandat. Kooku day reculer vote bi. Waaw, troisième mandat bi mu jël lëkkale ko ak législatif yi. Ku contre troisième mandat mën na ci, mën ngaa contre liste Macky Sall bi.
Liste Macky bi.
Loolu da koy indil jafe-jafe. Bi ci des mooy ku mel ne ay Moustapha Diop bu Louga, nga xam ne yow moom nga am Louga, moo lay gañeel. Naam, xeeb na député, bëggutoo, bëggu koo nekk, mais soo ko jëlee tegoo ko ci liste bi, soo muytuwul nam war a saware du ko saware, mën ngaa dem gars yi duñ la wateel. Bi ci des mooy bu dund gi yokkee lu mu tuuti tuuti dina la laal. Ñi nga àndal problème buñ def lu mel ne lii ngay dégg ci Farba Ngom yu mel noonu yëpp day wàññi vote ak di wàññi sa capacité. Bu loolu lépp jàllee nag, mbirum góor jigéen yi ak ensemble ni mu lëkkaloo, bu ci communiqué wul, Macky Sall mën naa am jafe-jafe ci élection yii nu jëm. Voilà. Loolu laay wax.
D'accord, jërëjëf Cheikh Bara, defe naa ni temps bi jeex na, daanaka 2 minutes. Bon, Cheikh Bara, votre séjour qui vous devez qui au Paris, là-bas à Paris, bon, le calendrier de votre séjour à Paris, Cheikh Bara.
Oui, léegi nag balaa boobu damay wax ne Waaw, négal ba ma pare.
Tubaab yaa ngi lay déglu fii lii tubaab yi ngay waxal nag quand même waaw.
Négal ma pare, maire yi may déglu, maire cuuraay daal moom, maire cuuraay daal laa xam ci maire bu dégg tubaab maire yi.
Maire yi dëkkuñu Paris, ña nekk Paris laay waxal man fi leen France lañ nekk Cheikh Bara waaw
Non, léegi nag damay wax waa Sénégal ba noppi. Maa ngi tàggoo kon bëgg a dem fële incha allah ci tukki bu gàtt.
waaw.
Incha allah.
Léegi nag fii ñuy faje lu ci ëpp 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 ci liñ daan def, incha allahu Yàlla dana dogal danañ ko mën di continuer. Kuy faju lu hémorroïde, siti, ballonnement, asthme, diabète, tension yooyu ak sangat yi.
Incha allah.
Parce que Yàlla dafa dogal am nañ, man du man kese may liggéey, am naa équipe. Bi may doog a ñëw Ndakaaru aw ma fi semaine, dafa am ku ñuy wax Mariama Seydi, dafa jël doomam def ci yor saagam ñëw ne ma: "Sëñ Baara, sama doom ji may naa la ko." Xale boobu maa ko yor depuis keroog ak tey ba mu takk fi jabar. Booba day doo ko toll ci jàng école. Takk dem na ba am bac, ba mi ngi université, am na soxna, ma nga sama biir kër. Kooku xam nga ne lu may liggéey rek xam na ko, mën na ko, mooy Adama Ndiaye. Bu dee ku mel ne sëñ Fallou ñaan, keroog ba may ñëw Ndakaaru gi ñoo ànd mu yoral ma saak. Kon xam nga kooku def nañ lu ëpp 10 at, amul lu ko ump ci li may def. Bu dee ci sangat ak lu mu mën a doon, lépp lu may def rek xam na ko ne ma ko xamee. Ku mel ne ñoom Bàcc Gajaga ak Sëriñ Dam Mbàkke mii nga xam ne way juram sëñ Baara Mbàkke moo ko jël ne ma am jàngal na mel na yow, moom itam mi ngi fi. Ñoom ñëpp daal, pour gàttal, Bàcc Gajaga ak sëñ Seex Touré ak ñoom ñëpp ñi ngi fi. Képp koo xam ne daal ajjuma yeeg samedi, dimanche, li ci soppiku daal mooy bisu faj rab yi. Loolu moom dañ koy posandi ba ma ñëw, ndax yooyu moom ay yëf la yoo xam ne kenn mënu koo batale.
Ba nga ñëw.
Waaye faju, sangatu bayre, sangatu ubbikoo yooyu, boo ñëwee ca kër ga incha allahu te woote ci téléphone yi di nga ko jot. Bu dee cabinet Touba bi, ma nga fa, sama rakk ju ma bokkal ndey ak baay moo fa nekk di sëñ Jiili Njaay. Ku ko woo bu dee lu jëm ci seere, ballonnement, biir buy def kur kur kur, yaram wuy tàng, ndigg luy metti, estomac ngay géex di am reflux gastrique, dem toilette air rek di génn, awra wuy dellu, ñàkk ngóora, yooyu yëpp boo ñëwee incha allahu taala ca cabinet ba ca Touba danañ la ko fajal. Boo ñëwee fii ci Ndakaaru danañ la ko fajal. Suba duma fi nekk, waaye ku bëgg a faju mën ngaa ñëw asalem ci ma si Tëngéej, si ta sëñ Mansour, tribune su 48. Boo ñëwee di nga fa fekk njaboot gi ma fa bàyyi incha allah ci wàllum paju mi ak sangat yeeg yëpp, boo ñëwee di nga ko fa fekk. Bu dee France it, bu dee France, waaw, lépp lu ñuy faj fii itam la ca lépp lu ñuy faj fii incha allahu, muy ci wàllu ngóora, wàllu hémorroïde, wàllu jabet, wàllu rab,
Là-bas parle français. Cheikh Bara français quand français. Ñooñu xamuñ
Sa bay jàmbur waay.
sangatu ndomboy tul yeeg lépp incha allahu, moom fu ñu mën a jëm moom ñoo moom a ànd ku ñu gis rek danañ ko kii.
ndombay fii nga koy yenoo dem.
Léegi yëpp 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 rek incha allah, lépp rek lu ñu ci waay so lépp rek ci gàttal laa wax.
Bagage yi day dem.
Waaw, léegi nag bu ko defee ku ma bëgg a gis, maa ngi France suba ci àjjuma ji, samedi, dimanche, lundi. Su mardee damay dem Belgique ci
Samedi
France ci fan?
sëriñ Manir Ñang Paris.
Belgique
Paris.
Waaw, maa ngi ci Belgique ci sëriñ Manir Ñang laay dal.
Paris.
Ci nu mu tuddati sax, Berlin. De noonu du Berlin de, Belgique ab capitale ba nu mu tuddati Allemagne, Berlin après laa fay dem.
Non, yaa ngi Allemagne de kii dina jaxal
Ah, Bruxelles
Ah, Allemagne après demoo fa.
Bruxelles.
laay dal. Foofu ca Bruxelles laay nekk ci El Hadj Manir Ñang, mooy sama jëwriñ ji fi ñëwoon
Ay
Ki fi ñëwoon.
fii àndoon ak man ci ma kii bi, moom moo ma nekkal foofu Belgique.
waaw. Ah d'accord.
Ci moom laay jëm. Suñ fa nekkee maanaam mardi, mercredi ba jeudi, ci guddi laa fay jóge dem Allemagne.
Waaw.
Allemagne maa ngi fay fekki Jeylaani Fofana, di suma taalibe bu baax, mbokkum taalibe la, di ak sama benn xaritu regamaan bu ñuy wax Saint Louis.
Allemagne. Waaw. Yow li tax nga yax boobu marre sànq.
Saint Louis kooku jóge na Allemagne ñëw fii bu yàggul, def
Waaw.
Allemagne ci fan ngay nekk?
ak man 15 jours Sénégal.
Waaw.
Waaw, te moom du sax musulman, mais Yàlla moom ma booleeg moom. Saint Louis danaa nekk Berlin ak yenn dëkk
Mais Allemagne ci fan ngay nekk? Berlin.
Dara.
yi ma xamut, waaye daal danaa fa nekk ci Jaylaani ak Kayre ak Abdou Diatta ak sama gaay yooyu laay fekk ji incha allahu taala.
Waaw. D'accord.
Su ma fa jógee daal di ñëwaat Sénégal incha allah.
Kon da ngay def France, Belgique, Allemagne.
Allemagne
Donc diggante France, Belgique, Allemagne, kon foofu mooy si nga xam ni mooy sa programme foofu.
incha allah.
Europe.
Donc Cheikh Bara Ndiaye borom def gis Allemagne nag dañuy tere caaya, xam nga ko.
Oui, je quitte mon pays maintenant sur destination à la Paris.
Destination à la Paris.
Cheikh Bara, li nga jot a wax yëpp dara baax na.
À la destination à la Paris.
Bilaay merci. Bilaay baal nañ la ko Ndiaye.
Demain, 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 incha allah.
Ndiaye, ça va?
Incha allah.
Ndiaye, merci rek.
Jërëjëf.
Waaw kañ incha allah.
Ok.
Jërëjëf di wax Cheikh Bara Ndiaye ngoog borom def gis, di fàttali numéro téléphone bi fii di 77 610 81 81,
À la Paris.
81.
77 610 81 81. Nga jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, sa aajo faju. Dégg nga ko ni mu waxee ci programme bi, day continuer fii ci biir réew mi, dina continuer ba mu des rab yi.
Ba mu des rab yi.
Ñu yor rab nañ taxaw xaar ko te xam ni seeni rab daña gut. Après bu ñëwee dina ko jéem a dindi. Mi ngi ci voyage bi foofa ca Paris ak fa nga xam ni moom lay wax Belgique ak Allemagne. Di ko wax ne ko Allemagne dañ fay interdit caaya, booy dem na nga sol blouson léegi nga yàgg.
Alaaji, Non, Sa Ndiogou du dem. En tout cas ñu ngi koy souhaiter un très bon voyage, mu dem ak jàmm, ñëwaat ak jàmm, fekk fi jàmm. Yàlla mën na ko, njaboot gi aussi suñu borom teg ci loxo ba mu dellu si waat, incha Allah. Cheikhouna, ñu ngi la ciy nuyu ak Pape John nag, ñoom Baye Mbaye ak Jileeg ñi ñëw ñëpp, ñu ngi leen di ziar, di nuyu nag Maam Daam ak sëñ Fallou, sama xarit boobule. Cheikh Loum, tey ca nga bokk. Ayca, ñu dem ànd ak partenaires yi, dellu si waat.